Laay yow de dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la miin, yow la xam, yow la mën a waxtaan.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaa ci loo ne nag.
Ah, dinañ ci Alaaji, xanaa kay di la jaale sa baay bi rek.
Aywa kay.
Ngay jaal waa géej way gépp.
Baax a baax wala.
Alaaji Modou Ndiaye Bata.
Di metti lool, wax dëgg Yàlla.
Na de.
Honneur bu mag, Alaaji.
Wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lel. Ah, Gueule Tapée donc amuñu dëj tey de.
Déedéet, déedéet.
Géej waay gépp gépp am dëj.
Wallaahi.
Alaaji Moo Ndiaye Bata, Alaaji.
Wallaahi.
Kilifa, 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 kilifa diine, kilifa aada, kilifa, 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 kilifa la waa Gueule Tapée deele tey.
Ndeysaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla waaye Moo Njaay Bata waaye ndeysaan.
Te.
Cay waay jële te mu ne ma sërif ndeysaan. Cay waay jële.
Te na de.
Ay lay la, allahu akbar, ndeysaan. Cay waay jële, ndeysaan. Suñu équipe ba nag ndeysaan bu daan footballé, Alaaji. Xam nga këram moo nekkoon suñu siège ba.
Waaw.
Mooy sama équipe ba nawetaan bu woon.
Waaw.
Gueule Tapée.
Gueule Tapée, ndeysaan.
Waaw, doom yi nag ñoom ñoo ci gënoon a fës. Wala ñu ngi leen koy jaale di.
Wallahi.
Moot bu somu mag ak moot bu somu ndaw ak ñoom Tafa Caam, ñoom Maam Xaas Jili, ay ñoom Tidiane Mbodj, Alpha Abdul, ñëpp ñu ngi leen koy jaale de. Laat njool som kaani, ñoom ñëpp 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 ñëpp.
Ndeysaan.
Zës Elage, maa ngi la koy jaale bu wér. Ci ti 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 man de tey mu gisee si biir groupe WhatsApp bi, Alaaji.
Wallahi dafa metti.
Yaram day simeeku.
Wallaahi dafa metti.
Ma ne jëlil ñii mbaa juumul.
Jumbul de.
Leen ah.
Jumbul de. Laa ñëw.
Allahu akbar.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Amin.
Amiin yaa rabbi.
Denc Tuubaa de.
Ci subhanahu wa taala.
Amin, allahu rasul. La ilaha illallah. Cay waay jële.
Yal na Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amin, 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 amin.
Waaye kàbb waaye maa ngi lay jaale góor gi waaye kàbb ak Omar sama frère bi moo koy tooñ chaque jour moom Omar naan ko yow moom Macky Sall nga. Cay waay jële. Koy jaale Awa Fall, ñu yaay Awa Fall moomu jàkkaarloog ñoom, jaxasoog waa kër mu Njaay ba tay lool ak waa kër ñoom Daouda Thiam. Sama yaay mère Mbaye maa ngi la koy jaale bu wér, di ko jaale waa Gueule Tapée gépp. La ilaha illallah. Gën a bees la rek, gën a bees la rek, nekk ni yaa laaj, gën a bees la rek, gën a bees la rek, gën a bees la rek.
Loolu daal mooy dëgg. Amul fu mu dul nuyoo.
Amul, wallaay amul fu mu dul nuyoo. Fu ne, fu ne.
Wallahi.
Mu dugg fa rek.
Fu ne mu dugg fa.
Amul sens interdit de.
Ah.
Sens interdit de amu ko.
La ilaha illallah.
Te du tàggoo.
Rusul kenn.
Alaaji du tàggoo, rusul kenn.
Du tàggoo.
Ay lii lan la?
Pourtant absence gi nag moo metti, waaye dem gi mooy pacte bi ñu signé ak Yàlla.
Waa ala kulli alin.
Waaye daa metti de.
Yàlla daa bind àddina bu kenn dëkkul.
Baax.
Ay yàqkat nekkoon fi, am fi mission bu compliqué, échoué. Yàlla wàcc fi malaaka ñu xeex ak ñoom, jële leen fi. Haaruta ak Maaruta ñëw, échec seen mission. Yàlla wàcc fi nit ne leen nag ak benn durée déterminée bu gàtt, parce que li ma fi composé, yéen ñi fi dëkk da ngeen di juddu bees. Màgget àdduna dong lay am di. Nature bi ñu nekk nii, comme maanaam planète bi ñu nekk, ci la Yàlla bind existence su màgget.
Ngay juddu bees di soppeeku di soppeeku, variation yi di am.
Ba vieillesse ñëw.
Dem dem màgget daal di ñëw. Fii doo nga la am. Te planète bi bokk na ci planète bi Yàlla bind mu ci gën a tuuti. Yàlla bind na ay monde yoo xam boo fa nekkee Boo yoroon microscope bi gën a fort ci àdduna, du tax nga seen suñu planète bi ñu nekk, ndax tuuti gi mu tuuti.
Gën cee bari bruit.
Waaw, nga xam ne Yàlla bind na mu ne nag yéen ñi fi nekk, diire bii ngeen fi nekk def mission bi daal di noppi, ba def leen neneen, jël seen rox daal di yóbbu. Léegi nag yi ma jële woon ci planète bi bind leen ci yéen, muy deret jeeg der beeg karaw geeg yépp, ci matière yi ne fii la ko Yàlla bindee. Day delluwaat ci cosaanam. Léegi nag roo gi dem meli naneen. Lu benn xadis bi wax ne nit ki yowmal xiyaam bu ñu dekkee bi dugg aljanna dañuy am taayu maam Adama. Taayu maam Adama
Comme immeuble.
60 kilos, 70 lii la woon xasab. Xasab lii, waaw, mooy genn wàllu mètre à peu près. Donc nit ki ëllëg yowmal xiyaam mun na am taayu ay 35 mètres. Waaw, ñun dañoo tuuti, ñun nit njëkk sax jigéen wuñu leen ci taay. Ñun duñu daa. Dañoo bari bruit, bari ñol ñol.
Bari nañ bruit de.
Waaw, góor jigéen geeg, càcc geeg, franc-maçonnerie geeg, njublan geeg, tëg dil geeg, soppi luwaa geeg, xañ démocratie geeg, jalgati geeg, Wor geeg, yépp ci ñun la nekk te ñun
Wor, wor.
Tooñ.
Tolluñu lu uful.
Tooñ, tooñ, man tooñ.
Yàlla sàkk.
Am na borom xam-xam yoo xam jamono yonent Yàlla Moussa bi ñu leen waxee ni kii gën ci yonente yi ak aw xeetam bu ñu ñëwee beneen yonent dootul wàcc, ñu ni ah, ñooñu de xanaa am nañu lu rëy, waaye ñooñu seen cet nag mooy duñu gudd fan, ñooñu day daanaka duñu am sax 100 at. Ñu kon de xanaa ñooñu aajowu sax ñuy soxla kër de moom wala dëkkuwaay wala alal nangam. Lépp loo xalaat nag ñoo koy dàq def.
Ah, dañuy yeew rek faatuwaat.
Waaw, comme dañuy yeewu faatuwaat xanaa moom Moom mooy Yàlla xaju fi xanaa ñu ni gaa yi gay dal la.
Doon dund ay junni ak nangam. Ñu ne ñooñu de ñooy gën a ñooñu ñooy gën a bëgg alal, ñoo ñooy gën a bëgg kër.
Maa du lu xat-xat bu xajal ko ci.
Dàq mooy Yàlla.
Ñoo dàq mooy gën a bëgg yu neex.
Yu neex.
Te ñee ñoom alaaji jàppoon nañ ne.
Cey ñooñu.
Ñii est-ce que lii yëpp sax ñoom dinañ ko
Ñun la.
Billahi, amuñu sax temps bi.
Tellement 100 at ak ndaw ca ñoom.
Merci sama rak.
Doon dund ay junni ak nangam.
Wallahi.
Fa.
Allahu akbar.
Bu nag man lépp am doole. Waaw, weex.
Tey moom xam nga alaaji Dafa am benn laaj boo xamante ni alaaji tey bëgg naa koo laaj de.
Or duma ko laal, duma ko jege.
Waaw.
Tey.
Waaw, muy tey daal laaj boo xam ne alaaji, ma xool yéen ñett ñi kan moo ko ci trouvé.
Laaju la.
Waaw.
Xaaral, xaaral tuuti. Dangay bàyyi ma xalaat laaj bi ba pare nga door koo laaj.
Ah.
Dangay bàyyi man ma xalaat laaj bi ba pare nga door koo laaj.
Déet.
Déggoo ma de.
Déedéet, kon doo ko xam.
Non, damay xalaat à peu près, damay jël ay duma diis te sama def sama bopp bi ma def yooyu laaj Ibou Sakho yi.
Dina
Koo xam li may bëgg a wax.
Alaaji, suñu xale bii nag, Leena Gueye, ñu ne dafa réer, 17 ans la am, yaayam a ngi tudd Fatou Gueye, papaam Vieux Gueye, dëkk Ouest Foire.
Leen ni
Waaw, Leena Gueye mii moom, képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 630 55 23. Waaw, Jaari Sow mii it alaaji. Yëg naa sax ñu ne keroog wax ngeen ci.
Xam nga jàngi su Ngexoox la dëkk.
Ah, man de dama mujj yéemu ci Yàlla ma.
Doomu Mamadou Bala, papaam jamono yi sama papa gaañoo, jamono yi la papaam gaañoo.
Man dey dama xamul lii lan la.
Surtout El Hadj Birama Sow la. Bokk ci famille bu baax, famille bu gën, famille bu ñu nawloo, famille bu ñu respecté, famille bu bëgg xam-xam. Ngexoox papaam am jom loolu itam, ut kër Sali Carrefour dëkk fa. Man nag alaaji, la message bi may wax démb, bépp autorité bu nekk département bu Mbour ci wàllu recherche yi, moo xam maire nga, moo xam maire Ngexoox, moo xam maire faneen, bu ñu kenn sonal ci disparition booy bi, bu ñu kenn tànqal. Xam nga la moo tax? Booy bi bi mu réeree la waa Ngexoox ak waa Mbour soog a xam ni fa la dëkk. Mais ba muy am ndam nekk lauréat, ñëpp di ko tàccoo muy ndamu national. Féete wuñu ko, jubilé wuñu ko, mel ni ko yéenewul. Te loolaa gën a neex a jubilé. Sama doom avancé na. Sama doom a teg tànk Sénégal. Nga nekk ci commune, nekk maire, féetewoo woo ko, danga ko war a feet. Doo bàyyi ba mu réer, ñëpp di jooy, nga xam ñëpp a ngi ci, mu nekk affaire internationale, nga soog di lamante wu. Bu fekkoon woon ni boobi lamantewul moo yow alaaji, sama genre bi sax duñu xam ni Ngexoox la dëkk. Tam nekk maa ngi ñu bokk benn dëkk, xam naa papaam, xam maamam, nga xam maamam ku ñu naw la campement, bokk ci kilifa ya sos Ngexoox.
Macha Allah.
Mi ngi soog a feeñ léegi, ku nekk di tël-tëli.
Nekk boo nekkee ci xéewal, duñ ko savouré ndoo ak yow. Mais day mel ni ku la ko yéenewul. Nga dee ñu jaale si la, wala nga nekk ci tolof tolof ñëw di la massaw. Du dëgg.
Mais nag alaaji.
Du dëgg.
Mais nag alaaji, ma wax la benn affaire. Loolu nag, boo bëggee dégg dëgg aussi, nekkul lu bees fii ci réew mi di.
Baaxul, baaxul de.
Baax na.
Baaxul de.
Am na sénégalais yoo xam ni tànk yaa ngi ami raaya.
Am jàmm.
Faale wuñu.
Wala diw démb kat ba ñu tegee trophée nangam moo ko jël. Alaaj.
Loolay jàmm.
Doo mës a dégg ñu nemmeeku wala félicité la.
De Yàlla bu ñu may nemmeeku.
Waaye gis nga bis bu Yàlla dogalee ne bindal nañ la, waxal nañ la, saaga nañ la, xas nañ la. Allo mbër, wuy ma.
Di la nekk.
Bul wuy ma, wuy ma, bul tontu de.
Comme xam nga.
Bul tontu.
Waaw.
Wuy ma, liir naa affaire bi.
Bëgg la yëgal.
Wax ji ñaaw na trop nag, mais xoolal yow, muñal rek.
Dagg sa xol.
Allo boy, waaw. Wuy ma.
Yow yaa comprendre nit yi.
Wuy ma, ñi ay workat lañ, mais xoolal, wuy ma, wuy ma, na sedd rek. Liir déglu nañ ko démb, mu toog di la xas di la, mais dégg nga loolu alaaj?
Waaw.
Te teg nañ weer ci ginnaaw tuuti rek.
Waaw.
Raaye boo mën a am j'aime sax duñu la ko defal, waxantuma laa woon.
Wala nga toog une semaine waxoo ci rajo bi, kenn du la nemmeeku. Nga xëy suba toog rek ñu naan da nga manqué woon ba nga ñëwulee tës bi neexul.
Manqué woon dara.
Te nga xoola mosoo manqué.
Yooyu yàgg, yooyu yàgg na alaaj.
Li xool te lijjanti wuñ sax foo nekkoon.
Dégg nga loolu alaaj?
Waaw.
Mani buur ba
Waaw.
dane doomam ji di mami.
Waaw.
Ñii la koy may. Borom xam-xam.
Waaw.
Jàmbaar.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Ak commando. Ku ñetti qualité yi dajewul ci yow du la ko may.
Te ñetti qualité yëpp foog mu nekk ci benn nit.
Maandu.
Foog mu nekk ci benn nit.
Kon de war na ci boole ngor.
Dégg nga? Waaw, maandu.
Soo maandoo gore. Alaaj, boo maandoo gore.
Fu mu nga nekk góor.
Alaaji, boo maandoo da ngay gore. Kon bu la neexee nga boole ko ci. Bu la neexee léegi, entre parenthèse, booleel maandu gi ci ngor gi, waaw.
Boo maandoo gore.
Ngor gee und lu bëgg.
Dégg nga loolu alaaj?
Aha.
Benn waay ñëw dugg biir kër buur, ne buur dafa dégg ne day maye doomam te ñett yi ku ñu dajaloo ci moom mu may la ko. Mu ne moom dafa bëgg doomu buur. Buur ubbi néeg, ne ko dugal fii, dugal ci biir néeg bii nga toog fa. Ma dégg ne ñett yi daal ku ñu dajaloo ca moom, njàmbarte, xam-xam ak ngor ak wala mandute, ma bëggoon nga may ma sa doom ci. Buur ubbiwaat néeg ba, ne ko
Même néeg.
Même néeg ba alaaji.
Waaw.
Bi waaja ne.
Waaw, kooku it daal di dugg.
Bu baax li ngay wax.
Ñoom ñaar ñu nekk.
Man concentré wu de alaaji.
Ñoom ñaar alaaji ñu nekk. Ñu tegub diir, keneen ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Buur, man day dama dégg annonce bi, dama bëggoon daal nga may ma sa doom ji jóge ci yow, ndax xalaat naa ne ñett yi daal, xalaat naa ne ñu ngi ci man. Buur ubbiwaat néeg wa.
Ñuy ñett ca biir.
Muy ñett ci dugal ne ko to dugal ci biir néeg boobu toog. Mu bu tëddukaay ak lépp nga fa. Wur lekk it bu jotee da ngeen lekk, bu ko defee nag nga déglu ma. Ñu ne bés tuut guddi, ku njëkk ka alaaji, ku njëkk ka.
Waaw.
Sol solinu jigéen, laal greffage ba xëcc fulaar.
Ew.
Yollos yollos si na mu ne ciix dugg ci néegu xale bu jigéen ba.
Eh.
Waaw, ah, bu nit ñi xanaa dañ ko gis. Bu ko taar rayul nag doomu buur rek te du taar du dara ci moom. Mu ne day dañu kumpa alaaji pour xam ko nga. Dégg nga loolu alaaji? Déglu ma de.
Bu baax, dama concentré wu.
Mu ne ciix fexe na lijjanti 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 ba dugg ci biir néegu
Ndaw sax.
Princesse di doomu buur. Mu ñëw dend ak moom, toog ne xale bu jigéen toog, mu ne cas ne ko man la, maa fi ñëw daal ci bëccëg doon la ñaan ci sa baay mu am fu ma antare, waaye maa lijjanti nii daal ci sama sob ba ñëw toog ak yow. Kooku ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko kaay toog nii, toogal nii ci fii ci sama Waaw, ci sama wet.
Ci sama wet.
Mu ne ko déedéet, duma toog sa wet, ndax Sa baay daal, ngor gi ma won dëgg dëgg fa Yàlla, waruma violé dara loo xamante ni nii bu ma ci fekkee daal am lu ko naqari. Bàyyil ma toogee nii rek, man li ma bëggoon rek mooy teg la bët.
Ndeysaan.
Kooku ni ko kaay toogee nii, man maa la ko wax. Waa ji ne yollos yollos ñëw toog. Alaaji, li may wax ni guddi la de.
Waaw.
Yow faiblesse.
Ñu jekki-jekki gëmantu dugg leen ñu nelaw.
Eew oui Samba moom ak mami.
Moom mami nelaw.
Ah, Alaaji ak mami.
Waaw, Alaaji. Deuxième ba yollos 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 yi déguisé wul de. Ba ni ciriix.
Ci biir néeg ba.
Dugg ca biir néeg ba. Fekk fa waaja.
Fekk mami ak mami di nelaw.
Ñu nelaw.
Ñi nelaw. Alaaji, mu jëlu paaka.
Maag mami nelaw, chimère yot ñëw. Maag mami ñuy nelaw, chimère daal di yot ñëw.
Moo jël
Chimère bu yegsee du baax de.
Dégg nga la Alaaji.
Yegsi chimère.
Simeer ne ciix.
Ah.
Jëlu paaka, Alaaji.
Jikkoom la de.
Wuy ma Alaaji. Rey mami.
Ah.
Eh.
Ay si chimère.
Déedéet.
Leen keneen wut leen beneen tur.
Alaaji, Alaaji rey doomu buur ba.
Doomu buur ba, waaw.
Ay si biir bi def na lu rëy di.
Ren di deqat.
Chimère nag daa yàggam fit de.
Ren di la ko def deqat.
Fit moom lañ ko mooñaalee moom booy peyaa la.
Wuy ma.
Waaw.
Naa lii su may dal ci yow.
Jël paaka ba.
Waaw.
Jël paaka bi.
Teg ko sama loxo.
Teg ko ci loxo Mansour Diop ndànk.
Ay xanaa kii a capable.
Ne yollos gaaw daw génn.
Yow way ndaw.
Fekk Mansour moom ma ngay nelaw rek di xandoor.
Di xandoor.
Dem màkk gaa ki jàpp coono gi.
Foog ñu golo gi.
Coono màkk gi jàpp.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Aj mbagg yi yules yules, foog ñu moo rey golo gi.
Ñu ne nii jant bi ni jay.
Bal na ko.
Jant bi ni jay wàcc seen kaw.
Fenk.
Waaw.
Ñu fëgg Mansour ne ko lii lan la, lii lan la? Mami dee na, yaa ko rey, yaa ko rey wala reyoo ko?
Mu ne ko taluma ko woon, wër kaa balaa talu.
Mansour Diop ne ko
Man ko mën a.
Effectivement maa ko rey.
Ah.
Dégg nga loolu?
Waaw. Alañ xisa bu neex lay wax.
Kenn
Ne ko maa ko rey.
Wallahi xisa bu neex lay.
Ñu ne ko kon nag yow yaa ko rey, xam nga yow li lay xaar.
Mais di ma wax ne ki lay jàngal alfa layl wala layl.
Acca penc ma.
Bu ne Yàlla amee.
Takk nañ Mansour Diop de, wutaleeg moom penc ma war koo rey.
Jagat jagatee.
Waaw.
Histoire ginaar ga. Alfa layl wa layl.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Amee ni ko amee di déggee, ñun ñi ko jàngoon. Ca ëllëg sax déggee wuñu ko noonu.
Alaaj.
Dafa garaaw.
Yollos yollosee ba ci penc ma, dara desul lu dul rey. Sumeer ni ñul met ne leen boo leen reyee Mansour rek def erreur.
Ndax reyul maa rey.
Man mii maa rey mami ko. Ah, ñu ne waaw. Ko ah, waaye yow lii moom doy na waar de. Ah, mu giñ ci Alxuraanul Karim ne nii laa ko rey, dama ko fee fekk nettali seen bi yëpp nu mu demee. Ñu ne ko waaw, comme que nag yow Simeer yaa rey, xam nga li lay xaar.
Mooy rey.
Dañ lay rey.
Waa ana ñetteel bi dans tout ça?
Mu nga ci néeg ba.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Moom kañ lay génn?
Alaaji.
Gisoo li amit bind de. Xam-xam la jëkk a bind.
Ñetteel bi ne ñul met.
Ah.
Xam-xam.
Ne leen man day buur.
Ah.
Boo leen ma bàyyee ma dekkal ma mi, ndax Yàlla may na ma pouvoiru dekkal ku dee.
Ah.
Gaa yi ne ko ah, ñu ne maa la wax li, bu leen ko denc mukk te ñëwuma, tegal leen ma mami ci penc bi. Similaay sala, similaay sala, mami ci sëli.
Eh waay ndaw si.
Dekki.
Cum. Ndekete loolu petit dee la woon, du woon garaan.
Dee dëggantaan.
Doon grand.
Dee dëggantaan.
Déggoo leen amee dafa boole xam-xam, diine ak maandu gu ànd ak ngor.
Non. Histoire bi liñ Alaaji, histoire bi nañ ko yeggali suba ko.
Moo tax mu commencé mën leen.
Déedéet, ah déedéet. Sama concentration gi gëj naa ko def primaire.
Ayo.
Réew mi yëpp ah déedéet, waaw, parce que fi mu toll nii chimère du yéen doo jàmm.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Daañu faat chimère wala duñu faat chimère?
Déedéet, fàttuñu ko.
Ñetteel ba.
Waaw, dekkil mami.
Dekkil mami.
Cum. Xam-xam.
Waaw, ñu ne waaw, ñett ñi, Alaaji, kan lañ ci war a may mami?
Xanaa du chimère de.
Kii day
Xam-xam la am.
Xam-xam feeñ na ñaari yoon. Ak njàmbaarte.
Waaw.
Feeñ na ci Mansour ba muy ñaari yoon. Waaw, njàmbaarte weesuwul doomu buur fa mu fatu princesse ci biir palais.
Nga solu solu jigéen dem dugg.
Nga solu solu jigéen.
Dugg ci biir.
Ca wetam.
Fexe ba ni ciix ñëw toog ci wetam. Xanaa fii la njàmbaare.
Nga nelaw ca wetam.
Ñu ne diit ni waaye ngay for bët ca wetam.
Ah cëm, looloo jàmbaar nag.
Eh, gu ànd ak xam-xam.
Waaw.
Parce que xal Imagination.
Imagination.
Moo ko fa dugal.
Seen ba, waaw.
Ak pexe. Dégg loolu, alaaj? Waaw. Chimère mi nga xam ne moo rey taxaw nag ne man mii maa rey.
Te xam ne dañ koy rey.
Te xam ne dañ koy rey. Alaaji, xanaa kii ngorte moom mandute.
Kooku tamit jàmbaar.
Ah.
Affaire bi complexe na de.
Waa léegi alaaj, waa ku mujj ki dekkal nag?
Kookoy borom xam-xam.
Ki nga xam ne ñaari jamaaleem ñoo tuuma latante ba kenn ba ñu nar ci rey kenn wala ñu rey ka ca des.
Kookoy borom
Mu dekki.
Bu bëgg ñëpp dee, bu ñu deewee mu dekkalaat ndaw si moom jël ko mu régler situation bi ci benn moment, dekkal kee bu ñaar ñee libre.
Waa léegi.
Te moom dara fekk ko ci moom.
Waa léegi alaaj, waa léegi ñoom ñett ñi kan lañ ci may soxla?
Ku njëkk.
Man de bu doon man, ku njëkk laa koy may.
Kan la?
Ah, xanaa ku njëkk.
Ku njëkk ka nelaw.
Mansoor.
Waaw.
Mansoor laa koy may.
Waaw.
Waaw.
Ka nelaw am fit.
Ah, ka waxoon ne moom moo rey.
Moo rey.
Waaw.
Te reyul.
Parce que bëggul werante.
Dëgg la.
Comme fekk nañu paaka ci loxoom. Te moo fanaan ci néeg bi. Moom tu def lu dul.
Waa ki ne moo rey nag moom?
Mais ki ni moo Ki ni moo rey.
Simeer Diop mi taxaw ne moo rey nag.
Kooku dafa maandu.
Ki ni moo rey maanduwul.
Waa, ah, Chimère Diop moo rey di maanduwul.
Ki ni moo rey wóorul parce que day agir ci circonstance.
Mooy ñàkk maandu tegi.
Déedéet, maandu na sax.
Ah, moo déedéet, maanduwul parce que dafa ñëw fekk ñaar nit ñu tëdd.
Daa moomul xolam.
Moom njortam gu ñaaw ak xol gu naqari.
Voilà.
Moo ko tax a rey.
Moomul xolam.
Non, non, non.
Daa moomul xolam.
Kooku.
Kee daa moomul xolam. Ku njëkk ki ni moo rey, xele ma ko yee, xele mu ñëwaat di xol bi kii.
Eh, Chimère ëpp naa may mami.
Kooku day mer.
Chimère bu gisee mami ci beneen situation topp xolam, alaaji. Chimère bu takkee mami fekkaat ko ci yeneen situation yi toppaat xolam rek.
Kee daa, waaw, kii moo tax wóorul.
Alaaji.
Chimère wóorul.
Alaaji.
Ah, bañ a maandu Chimère.
Ki dekkal.
Alaaji.
Kay.
Ay kañ.
Ah, bañ a maandu.
Alaaji.
Ki dekkal maanu na sax.
Dama ne ñett ñi kan la ñuy may xale bi?
Man de su doon man aw njëkk bu naa ko aw.
Ku njëkk
Ku njëkk ka moo boole ñett. Mami, ku njëkk ka moo boole ñett.
Ku njëkk ka laay may.
Moo boole fit. Moo boole am xel. Moo boole ngor. Parce que miim du ko ci génne. Miim du tax mu set de. Ku ñu fekk ngay soccoo yéen liir. Nga ne du man. Doo set. Mi yow neel mën a.
Waa léegi alaaji.
Alaaji boppam lay faral
Waa ki rey taxaw ne moo rey nag?
Kooka wóorul.
Alaaji, kooku moom dafa rey, kooku moom.
Kooku xol la jëfandikoo laataa xel.
Waa léegi déglu leen nag may expliqué.
Waaw, léegi ñëwul.
Déglu ma expliqué la.
Waaw.
Mami nag bañ ko laajee alaaji, la mu tontu.
Waaw.
Deuxième partie wu des bi laa koy wax.
Déedéet.
Ah, déedéet, déedéet.
Déedéet alaaji, li duñ ko mën ñuy tong-tongee.
Yónnee naa la docteur Samba Ndiaye, après nga jox ma ko.
Déedéet, déedéet. À moins que Chimère xam ne am na beneen El Hadj Ahmed Aïdara ca wet gu mën dekkal néew.
Déglu leen, déglu leen.
Di ngeen tey de.
Déglu leen. Mami Samb bam ne ñuul mépp ndax xam nga ne alaaji, doom bu jigéen moom, xam nga ne moos bàyyi ba da koy bëgg.
Waaw.
Boo laaj affaire nag.
Mami joxe avis.
Mami dafa joxe affaire.
Léegi nag avis mami nag ca fin.
Ne diw mii kat lii, ne diw mii kat lee, ne diw mii kat lee.
Yow.
Ok.
Ah.
Alaaj, kaa bi critique
Non, passé na loolu.
Man de xaw ma critique na, xaw ma critiqueul, waaye ku ma nar a may simeer moom maa koy faataat nii te du ma xam ku ko dekkal te.
Ah, Simer.
Baye Cheikh Sarr, wax ma kan la.
Simer. Mais alaaji.
Cheikh Sarr, wax ma kan la.
Man de maa ngi ci premier bi man.
Non.
Man de man wax dëgg yàlla maa ngi ci premier bi.
Non, yow li ngay wax sax mu grave dafa.
Non, Famara Bass moo ñu tegal lii. Moo ñu tegal lii démb Lii la ñu tegal démb.
Te boo ma nee sama papa Chimère la koy may. Genre yooyu dañoo am wërsëg, dama ko seetlu.
Ah.
Genre Chimère bi dañoo am wërsëg, surtout jigéen.
Ah, Simer.
Kii moo koy takk. Chimère a koy takk.
Du ko takk de.
Kii.
Du ko takk.
Boo ko takkee tey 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 technique bi doo di nga fi jóg tey.
Mais alaaji.
Te ne mënoo rey ñu dekkil ba pare nga bëgg a takk, heure bu la neexee rey, heure bu la neexee ñu dekkil.
Samb kaa bi critique.
Day yomb.
Ah, critique na kay.
Dafa critique. Mais bàyyi ñu déglu premier tës ba pare. Waaye Tës bi tamit tësu leen di leen.
Takk de.
Tës bi moo metti te ngaa eggale histoire bi.
Déedéet.
Tës bi dafa metti de.
Man mi ñu identifié ci première ka dem naan café ak ndaw sant di nelaw.
Yow mi teg brique.
Man lañ koy takk.
Alaaj bi dee fit nag moom yaa ko ci ëpp.
Ah, léegi. Chimère Diop. Docteur Samba Ndiaye ngay teg.
Man la ñuy may mami.
En trafic ñëwal.
Waaye yow.
Non, allo.
Oui, allo El Hadj.
Kan ak kan la?
Oui, Abba.
Ci loo ne?
Mais ziar naa la.
Jaajëf waay, ana foo ne nii?
Voilà, man de maa ngi ma demam.
Aca demal.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain, c'est sur Zik FM, toujours sur Zik FM 89.7. Ginnaaw nag ñu jaaree allée Centenaire, progressé nañu wutali fi nga xam moom mooy place de la Nation. Foofu boo fa yegsee aussi am nga choix à droite, yaa ngi jëm rond point bu maison du parti.
Mag bu gris la Nag ci benn sacoche bu ñuul ci benn taxi. Képp koo xam ne gis na ko nag, na woote ci 77 524 87 15. Kii moom mi ngi tudd Pape Diong, moom nag chauffeur la exclusif. Ah, dafa réer le benn moto Jakarta DK 54 55. Ku ko gis na nga woote ci 77 268 46 46. Kii moom ñëwal gaaw. Aram Seck, sa carte d'identité mi ngi fii, ñëwal jël si ko. Joseph Gomis, sa carte d'identité mi ngi fii. Cheikh Sidia Diaby, chef religieux, j'ai pas compris. Sidia Diaby nee na dafa réer en carte séjour français diggante ville ak Almadi vendredi. Ku ko gis nag, na nga woote ci 77 054 19 18. Waaw kay, centre commercial Al Maktoum nag moo leen may seen émission mag bii di tës ak opérateur téléphonique bu mag bi nga xam ne moo fi ne di nag Expresso mi nga xam ne moo safoo nag rajo bu mag bi. Waaw kay, waaw kay, ñun tam ñu safoo ko bu baax a baax ah Ak Uniparco.
rek.
Waaw kay, merci beaucoup Chimère Diop, voilà, merci beaucoup. Léegi alaaj, déglul tës bii de.
Waaw.
Tës bi mbirum bakkan la.
Quoi?
Waaye genre ay fayante bor. Sama doom ji bi muy juddu, ay mbokki baayam, Mohamed Diaw dem na ba laaj ko ne ko: xanaa yow ki nga doon sëyal dañ leen di tam? Mu ne ko déet, waxuma ne dañ leen di tam, waaye daal mbirum fayonte bor la.
Ah.
Sama doom ju góor ji daal lañ bëggoon ne faxas daal di koy jël.
Subhanallah.
Dégg nga, lim nekk góor nag rawatina ñu bëggoon koo faxas. Dégg nga?
Waaw.
Bëggoon koo sacrifier daal. Waaw, ko defee nag subhanalaay, subhanalaay, li maire yi naan subhanalaay.
Subhanallah kay.
Alaaj, lii kenn xamul lii lan la.
Kenn.
Te suy daal boo ko dégloo ba mu jeex.
Ah.
Yii nii comme guerre. Lii kenn xamul lii lan la.
Wallahi, wallahi, comme guerre.
Ah.
Comme guerre.
Da ca laxasoo bëri de. Toroxal.
Nee na bi mu ëmbee mës na jàkkaarloog benn mère femme bi naan ko: yow bi nga fi ëmbee, xanaa xamoo kii daf ñoo rëcc.
Ah.
Xale bi daf ñoo rëcc. Yow waruloon sax indaale bakkan.
Mooy yow Alaaji, li nga wax ci réew mi la xew fii.
Ah waaye yow man, ah xanaa déggoo li ma fi gis léegi nii ci diggante Mansour Diop.
Wolof lay làkk.
Mi rey mami ba mami dekkiwaat.
Wolof Wolof lay làkk.
Ci réew mi la. Dégg nga loolu alaaj?
Wolof lay làkk di.
Lii amoon na Medina. Mooy kooku ñoo wax ay fay bor xaw ma la.
Waaw.
Waaw, fay bor yi tamit alaaji, lii tamit lii daa am ci mim réew.
Lu ñuy leb.
Boru xaalis.
Lu ñuy leb.
Waaw, ñooñu naan dañoo leble woon.
Waaw, lu ñuy leb. Waaw, li ñuy leb lan la?
Bakkan.
Waaw, bakkan boobu bindu noo koy lebee itam?
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal, bakken nees koy lebee sax nag. Looy leb ci bakken wi?
Te dëkk bi man daal, dëkk bi jaaxal na ma man daal, wax dëgg Yàlla, xool naa xool xool xool.
Déedéet, noo koy réew bu ñu demee ba toll ci promotion bakken kay man xamatuma.
yàgg ma laaj ni Yàgg ma laaj dëgg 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 dëgg, est-ce que réew mi daal sol na tubéy?
Ah yow de alaaji, wax ma la solo tubéy waaye.
Réew mi kay daa mel ni kuy féexal.
Lii de kenn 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 déggal kii moom. La ilaha illallah Yàlla. Sumer, jox ma yaayu xale bii ñu bëgg a sacrifier.
Man daal dama ñëw fii pour ku ma dimbale ba sama doom bi tane. Waaw, sama doom bi dafa feebar depuis avant Tabaski ba léegi.
Sa doom bi la moo ko dal?
Xale bi daal tiit daal la def, si tiit la jëlee lii, day tiit rek ba nii nii foo wax ñu ne fit bi lañ fëkk, dañoo jël fit bi làq ko si côté côte bi nii, wetu ndejoor bi, foofu lañ denc fit. Looloo tax mënul kii, loolu yëngatu rek mu tëb nii nii nii. Demoon na ba am 8 mois commencé di toog di wax, mais nii nii mënul dara. Loos bi moo bañ, boo ko yëkkatee rek mu jaaxaanal bopp bi.
Instant bii nii du toog, du def dara, day tëdd rek.
Du toog, du def dara, mënul wax, jooy rek la mun. Su bëggee lekk daal, gémmiñ gi ngay gis muy kii rek, muy sucé ni nga xam ne kii dafa xiif.
Ok, actuellement nii ñaata am na at?
Am na 1 an 2 mois, mais ba tey mënul dara.
Ok, te yow dem nga hôpital, bi nga demee hôpital xool nañ ko lépp, mais gisuñu si moom dara, benn feebar.
Gisuñu si moom benn feebar. Def naa fa 22 jours, fay fa xaalis bu bari. Ba ma génnee ba léegi nag, ñoom waxuñu ma ne lii moo koy métti, parce que lu ñu xool yëpp dañ ne dafa négatif, kii amul benn anomalie, nañ ko alimenté rek mu lekk normal. Loolu lañ ma wax. Léegi ma ne xaaral man tam ma dem seeti feneen, comme fii baaxul ma dem wër. Depuis avant Tabaski ba tey fu ma xam dugg naa côté.
Jàpp ne dañoo sacrifier sa doom ji te say mbokk ñoom ñoo ko def.
Waaw, loolu moom loolu lu ma wóor la, parce que destination bi c'était pas lui. Xam naa xëy na man mi yaayam lañ soxla woon. Waaw, man ma paralysé wala ma dee pour xam ne ñu mën a jot si xale bi. Bañ demee ba xam ne nag loolu antuwul, ñu jël ko nag. Ñoom dañ foo dem dañ ne dañ kaa jàpp, dañ ko bëggoon rey mais mënuñu ko rey. Léegi ne dañ ko boole ak seytaane, rab bi moo ko topp di ko tiital.
Nga ne ma Sa famille jëkkër dañoo am bor bu ñu waroon a fay, léegi sa doom ji lañ koy fay.
Loolu la, parce que loolu moo si nekk. Foo demee loolu la ñëw, man mii loolu laa gis, ndax ni may dund ak ñoom depuis mu feebar, du yaay, du maam, du nijaay, du kenn ku mos a ñëw na la naka sa bët bi ndax am na suuf. Moom jëkkër ji si boppam mu abandonné ma 100%, bàyyi ma. Ku mun a bàyyi say doom, bàyyi li nga bàyyi ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel mu jural la ay njaboot. Man j'en suis sûr que ne sacrifice la, parce que man loolu laa gis te loolu laay dund ak ñoom.
Actuellement ni nekkoo ak sa jëkkër, te bi ngay sa jëkkër yéen ñaar rek yéen a nekkoon, mais actuellement daf la abandonné, nan la demee?
Abandon bi daal, avant ëmb bi nii si lañ amoon ay détails, wax yu sew nii, xam naa mu jàpp si loolu. Xeexu famille la daal, man li ma mun a wax daal 100% xeexu famille la. Kii nii bu fekkoon Yàlla defoon na ñoom ñu xam teeloon xam ne dama ko ëmb du juddu, parce que am na benn mère bu ñëw toog janoog man face ne ma kii de dañoo bett. Waaw, daf ñu bett, ndax suñu bettuloon dina demee neneen, ndax ne li ngeen di xiiroo ngaayoo yom ndekete Yàlla def na si lii.
Parce que sa wujj bi ay jigéen rek lay am.
Waaw.
Ñoom.
Ñetti jigéen la am, man ma am ñaari jigéen. Léegi amul góor, Yàlla def nag man ma am ñaari yàqu-yàqu, ëmb bu taxaw rek wàcc, te man dara jotuma. Fu ma dem ñu ne lii du neen. Man tam ma gëm Yàlla di ñaan rek ba jour bu ma ñaanee ba Yàlla indi doomu góor bi, fekk sama rêve yëpp loolu laa doon rêve. Waaw, ba mu ne ba mu juddoo ba tey ne sama jàmm si la jeex.
Après yow da nga génn kër googu noonu, nga dem luye ji, sa jëkkër bàyyi la nga dem luye ji nekk, après mu fekkaat la foofu.
Waaw, parce que daf ma abandonné si biir kër gi. Maa ngi sëy, mais dafa xaaj njël li ñaari parti, jël dépense benn bi jox ko benn jànq. Jànq bi bu fekkee jabaram ñëw na, jabar ji mooy gérer dépense bi. Bu fa jànq bi nekkee, jànq bi moo remplacé jabar ji. Kon ça veut dire man existé wu ma si kër gi, te maa ngi si kër gi. Léegi nag bu mu xaajee njël li jox ma lu ma am maag samay doom, noonu laa nekkee pendant 4 mois ba Yàlla def ma accouché. Loolu si biir grossesse bi la. Bi ma accouché ñu continuer, après ngénte li ma foog ne jàmm dina am, ñu continuer waa elma de côté, nekkaat di dund seen dund. Bu ñu xëyee ñu togg seen togg, man maa samay doom ñu dem de côté. Mujj gi ñu dem ba aaya ma ndox si kër gi, aaya ma courant, coupé ma courant complètement. Léegi bu ma amee rallonge ma branché dugal si yóbbu si waañ ba, après ñu dindi ko, ñu dagg fiilu kii bi, fiilu disjoncteur bi buy alimenté frigo bi. Léegi ndox bi su ma bëggee root ñu kànnaar ko, amatuma ndox, amatuma courant. Ma xëy fekk ko si place, ma ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko man damay génn kër gi, mu ne ma baax na. Léegi ma dem uti appartement ba am, ma ñëw ne ko am naa appartement de, mu ne ma baax na, si la yem. May xëy di roñ pendant 5 jours, ma roñ ba pare ba mu des lal beeg kii bi, coiffeuse ba ak télé bi, dama bàyyi ko fa parce que loolu moom ma ko woon, li ma moom laa yóbbu. Moom mu ñëw fekk fa bagage yooyu. Lendemain bi fekk doxu na, mu woo ma téléphone ne ma bagage yi nga fi bàyyi na, ma ne ko loolu moomu ma ko, man li ma moom laa yóbbu.
Après finalement daf la fekkaat ci kër googu nga nekk.
Après mu ne ma bagage yi yow yaa ko moom, lal bi ak coiffeuse bi, dinaa fexe noo def ba nga jot si. Après ak kii bi ak ventilo bi si la ko démonté. Léegi yónni ko benn rakkam mu indil ma ko. Léegi moom mu ñëwaat foofu, ma ne ko man ak yow si mënatul nekk, parce que man li ma dund ba avant may am doom man mënatuma ko. Mu ne ma man mënuma laa bàyyi, dee sax moo ma ko gënal, maag sa yaag say doom mënuma leen bàyyi parce que dama la bëgg te say njaboot man maay seen papa. Ma ne ko léegi kon yow sacrifice yi nga ma defloo yëpp, toroxal ma, lan moo ko jar? Mu ne ma nekkuloon sama coobare, xëy na réeroo la woon, mal entendu la, waaye léegi jeex na, di nga gisaat beneen nit. Man tam comme jullit laa te man sëy moo ma ñor, bëgguma leneen lu dul sëy. Après samay mbokk tam bu jàpp si ne ma léegi toogal nga muñ te Yàlla tax, ma toog bàyyi lépp di ko ormal. Heure bu jógee fee ñëw, lu war si jëkkër a jabar ma defal ko ko, ñu nekk si jàmm, macha Allah. Léegi bu ko neexee mu ñëw, bu ko neexee mu toog 2 jours, bu narul ñëw daf may wax du ma ñëw, mais terewul moo toog uuf samay njaboot. Mais samay doom depuis ma nekk ak moom pendant 8 ans, seen charge maa ko yore. Sama appartement ba ma fa dëkkee pendant un an, mosu faa joxe 100 francs bu ndaw, xamul sa ñaata laay fay.
Actuellement nii mi ngi ñëw foofu ba léegi wala abandonné waat?
Ñëwatu fa. Après xale bi bu mu feebaree si la ma bàyyi. Bi xale bi bu mu feebaree daal bañ dem hôpital ba génn, si lañ ñoom ñu rangé wu ñoom ñëpp seen côté. Waaw, kenn.
Bu ñëwaatee ci xale bi tuuti, nga ne xale bi moom dañ la ne buñ ko jox soow, te sa jëkkër saa yu ñëw da koy indil soow, te saa yu naanee soow bi da ngay gis day changé melokaan.
Waaw, léegi bu mu indee soow bi, après sama frère bi daf ne ma kii bu ko joxati soow na dañ ko xabtal si soow, bu naanee soow bi dañuy am mainmise si moom, liñ bëgg dañ koy am. Ma ne ko wax nga dëgg, ndax man loolu seetlu naa ko, ndax heure bu naanee soow bi rek yaram bi day tàng, day feebar. Léegi nag moom mu indi soow, mu ne ma naa ko ko jox. Ma ne ko soow bi de mënuma ko jox xale bi ndax yaramam bi dafa tàng. Après mu ne ma waaw, léegi koo óoluwul de óoluwu la.
La waaye nag li ngay seet si nit ñi si yow la nekk. Waaw, li ngay seet si nit ñi moom si yow la nekk, waaye nag ku lu të xam dafa yàggul. Fii moom lu fi waaye ren ni sa loxo lay nàcc.
Yow daal da ngay lancer appel par rapport ak ki jàpp sa doom ji mu bàyyi.
Dama bëgg daal nañ bàyyi sama doom, ndax kii dama si sonn. Accouchement dama kaa yóbbu clinique laa amee doom pour rawale bakkanam, ndax su ma demoon public ñoom dañuy am accès 100% si moom.
Parce que ñoom ñan dañ la koy expliquer ngay dégg wala ñan?
Ñoom mooy côté papaam ak seen famille, ñoom dama bëgg nañ ma bàyyi.
Ñoom dañ leen di tooñ quoi, d'après yow?
Non, man xaw ma ndax dañ leen di tooñ, mais daal man li ma gis daal sacrifice humain laa gis, parce que sama doom bi lañ bëggoon sacrifier.
Loolu est-ce que mën nga ma see jo pour am lan?
Pour am alal ñoom, pour enrichir moo taxoon ñu bëgg a tayle sama doom bi.
Yow loolu yan preuve nga ci mën a jot?
Dama si gis preuve yu bëri, waaw, parce que bu fekkee ne moom dafa jékki-jékki rek xale bi feebar mu gàddaay kër ga ñëwatu fa. Léegi du amatuma benn lien bu affinité bu ànd bu am si moom ak ay famille am, ñoom ñëpp ku si nekk toog isolé wu de côté. J'en suis sûr que ne kon am na lu si nekk.
Ok, yow daal ci loolu nga sukkandiku ba jàpp ne ñoom di dal xale bi ñoom ñoo ko.
Parce que xale bi bu muy judd amul benn anomalie, sëñ bi. Ku am 8 mois toog di wax, kooku nekkul xale bu simple, n'est-ce pas? Ku toog 8 mois di wax waxi set wecc, commencé di jéem a dox, kooku mu macha Allah. Léegi nag loolu moo leen naqari xëy na, wala man am doom bi ma njëkk a am doom sama wujj bi, loolu moo leen métti, wala xëy na tam bëgg nañ ma toroxal, nangu sama doom si samay loxo, ndax damaa jaayante ba jot si gàddu ko ak sama doole ak samay faible économie yi ma am, uuf sama njaboot. Loolu xëy na loolu moo leen naqari, comme kii mi ngi s'en sortir te nekkul ak jëkkëram, génn na këram te mi ngi dund dundam normal, xëy na loolu bokk na si li leen métti.
Man de fi mu nekk nii daal xamal naa la benn affaire. Gis nga man nag alaaji moom, ay mbiru bu tamaki lekk nit moom boo xasee ba tudd damay réer nag. Damay réer.
Sama ci sama ko
Ah, Assane Diop. Assane Diop, Assane Maçon, suñu benn frère la, suñu beneen frère alaaji daal moo réer le 3 millions. Waaw, nekk nii day moom xanaa moom léegi moom kenn.
Yal na ko Yàlla nit.
Amiin na laaw.
Ayo. La mu réer de bari na di.
Yal na ko Yàlla nit.
Na ko Yàlla niital.
Ak fi réew mi toll.
Ah.
Seydina Muhammad
Ak li Covid yi def ci Sénégal.
Covid jooju de, docteur Samba Ndiaye de am na ay évaluation ci wax de.
Waaw.
Tegtal.
Gis naa gars yi di ko partagé de, xaw ma nag moom lu ci.
Macha Allah, professeur.
Ah Chimère, ma xool professeur li mu wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla dolli jàmm ak tawfeex si réew mi. Ñu leen di wax ni nag bërki démb joxewoon nañ si benn recette, benn tegtal. Yaakaar naa ne si 2-3 fan lay war a toll, mais recette boobu dafa am ñu ko jot a jëfandikoo si mbas mi, muy deuxième vague, ba gis résultat. Moo tax bi ñu ko waxee dañu bàyyi lépp luñ jàppoon ni nañu leeralaat mbirum fi, tasaare ko, ñëpp jot si wér, delluwaat seen sago, delluwaat seen liggéey. Recette bi barki démb laa ko joxul, barkaati démb, muy ñeenti garab yi ma joxe woon. Benn bi muy mbante maare, di la Senna occidentalis. Ñaareel bi di ngolloñ, muy la Ximenia americana, def naa ne fàttewu leen ko, barki démb rek la woon. Ñetteel bi di ngeer, ñeenteel bi di bisaab bu xonk. Muy ngolloñ bi la Ximenia americana, di mbante maare bi le Senna occidentalis wala Cassia occidentalis. Ñetteel bi mooy oseille de Guinée, muy bisaab bu xonk bi ma waxoon sànq. Ñeenteel bi mooy la Guiya sénégalensis, muy ngeer. Tibbal si ñeent yi bu ne ngëbu loxo, nga baxal ko si litre ndox ak genn wàll, segg ko, baxal 5 minute nga koy baxal, nga segg ko. Bu dee mag, genn wàll kaas la si naan, kaasu ndékki. Bu dee xale, kaasu ataaya. Si kàttanu Yàlla, ku ko naan 3 fan kese, boo amoon dara luy yëg si mbas mi, da nga tàggoog moom. Bu dee musulaa dal, du la dal. Lii daal mooy li nga xam ni dama ne woon comme dama ko joxe barki dem, am ñu ma woon yi jëfandikoo nañ, gis si tan bu baax a baax a baax, fokk ma tasaare ko. Am na si koo xam ne sax kaabam demoon na ba xaw a jéggi dayoo, mais ginnaaw Yàlla daal, 2 fan ñu ko jëlee, nee na benn benn symptôme bi mu ko jëlee 2 fan yëgatu ko. Kon ma ne lii mënuma tëdd te leeralu ma ko. Li ma leen di ñaan nag mooy lu ngeen mën a partagé vidéo, ngeen partagé ko, ndax xam nga lii bu siiwee, waaw naa ne mën nañu bloqué vidéo bi, mais bala ñu koy bloqué, tasaare leen ko. Bala koy Facebook bloqué, ngeen tasaare ko ba fu mu mën a àgg si àddina ba, muy fii muy bitim réew. Nañu dimbali nit ñi ñu wér te delluwaat seen liggéey. Lii laa ne woon du ma tëdd tasaare ma ko. Dama demoon sax doon corriger nii sama devoir élèves yi, mais dama dagg lépp. Biñ ma wooyee rek jox ma résultat yi, man leen daal lii vraiment dinaa ko leeral ba ñëpp jot si. Kon ñu ngi.
Cay waay jële. En tout cas mbas mi daal moom, yàlla noonu yàlla suturaal.
Amiin, amiin, amiin waaye amiin.
Man de Man de
Kenn xamul.
Jibril Kara Gore, maa ngi lay nuyu.
Waxuma Waxuma li Samba Ndiaye wax sax ci ay conseils ni mu amee solo ak yeneen i jëfandikukaay yu dëkk fii Sénégal yu ñu mag ñi bàyyi.
Jibril, waaw.
Waxuma yeneen recherche yi nga xam ni Ibnu Sina moom la bind ci wàllu tibb, wàllu médecine. Mais li ma jaaxal mooy rek mooy tawat bi ni ñu ko joxee pouvoir ba kenn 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 amul xalaatu ci sa ay recherche nga génn ni lii ko am tawat ji nañ ko ko may wala ñu jox ko ko mu naan, comme sibiru ni ñuy waxee defal lii, comme choléra ni ñuy waxee defal lii, comme beneen tawat ni ñuy wax. Wopp ji dafa ñëw ni cundum, ku ko tudd ñu woo la, ku ko convoqué ñu woo la, ku xalaat ni ñu koy faje ñu woo la.
Te ku andi remède bu yomb, bu simple.
Remède bu yomb ñu woo la. Boo ci joxee xalaat Facebook bloqué la, boo ci joxee xalaat Twitter ñu bloqué la, boo ci joxee xalaat YouTube ñu bloqué la. Te gaynde virus nag Sénégal fii nii, Samba Ndiaye li mu wax dëgg la, ngeer antiviral la, sexaw moom la, bisaab moom la, jinjar am na ko, aay am na ko, ngeer am na ko, mbantemaare am na ko. Léegi suñu techniciens yi ni fii yi nga xam ay planistes lañ, duñ leen jàppandal ñu def ay recherche. Ah, xefirta moom la ñu koy wax garabu docteur ak yeneen ak yeneen ci ay composition yoo xam ni au moins waay waay essayé. Mais daal Covid moom man daal du benn càppaaculi boo xam ni kenn du ci joxe xalaat.
Te Amul joxe xalaat, te garab bu fi nekkoon duñ nangu mukk mu faj ko. Garab bu existé woon ba pare Duñ ko nangu mukk fa ko.
Amul.
Xoola professeur Raoult li mu daj lépp.
Nanguwul benn
Il faut garab gu bees rek. Ñoom daal dañoo tënku ci ne lu bees moo koy faj.
Te Garab bees boobu yow boo ko xalaatee wala nga def ci ay gëstu ñi ma woo koo wax sinon ñu wala la foo ko teg.
Non, dafa am ñu ci war dafa am ñu ci war a def gëstu ak ñu ci warta def.
Covid mooy Waaw, ah, léegi nag te yow nangu nañ ñu faj ku jaasir, nangu nañoo faj ku ak ngóoraam wàññeeku, nangu nañu ko faj ku biiram di daw, nangu nañu ko faj ku boppam di metti ci garab yi. Yow bu sa biir mën nay metti, man la jëlee xifirtaa nga kii ko sa yow mën nga boole composition bii Samba Ndiaye wax ni leen naan ko baax na ci ay tout ce qui est virus ak yooyu noonu. Yow mais dafa daf booleel jinjeer ak ay nga infusé ko, def ci miel ak citron ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tubaarkàlla tubaarkàlla ma yow ngi alaaji. Waaye yow daal yow doo tudd ngeer, doo tudd sexaw, kenn du tudd Covid. Covid de yàlla na dee. Merci Samba Ndiaye, merci.
Te bu mu dee petit dee.
Merci Samba Ndiaye.
Na dee grand dee.
Merci Samba Ndiaye, merci.
Na dee grand dee Covid.
Vraiment Merci. Man daal li ma leen di fàttali mooy dem leen gëstu ji Ibnu Sina, nga xam ne français yi ci seen bopp ci wàllu histoire médecine France li ëpp ñu ngi ko lux mboote ci Ibnu Sina, ci lañ ko jàngatee. Ngeen xool itam koom-koom bi nga xam ni moom la ñuy dundale ñun occidentaux yi ci seeni garab yu ñuy proposé ñoom.
Baax na.
Ñun Afrique.
Te base bi di plante yëpp.
Ñun Afrique ñun ñoo dooleel xonq nopp yi.
Te base bi yëpp di plante.
Ci seen système pharmaceutique boobu nga xam ne intouchable la tudd.
Alaaji, boole ci base bi yëpp plante la.
Yëpp plante la.
Base bi yëpp plante la.
Ñi fi jëkkoon nu trouvé feebar yi faj sida dañoo xëy xëy dee, xamuñu fu ñu faatoo ak yeneen ak yeneen. Léegi nag yooyu nag nañu bàyyi Sénégalais yi def ay recherche ak ay gëstu. Waaw, tey boo demee États-Unis am na benn garab boo xam ne dañ ko def breaking news mu tas partout dans le monde ci ni ñoom trouvé nañu benn plante boo xam ne ci la ñuy fajee maintenant cancer.
Ma ni alaaji, ñi ca commencement ba la ñu napp.
Plante boobu ça fait 10 ans gis naa ko xam da ciy faj cancer fii.
Convoqué nañ ñëpp.
10 ans ëpp na ko.
Mooy ki koy def sunguf bi wala du boobu?
Du ko def sunguf.
Ma ni.
Ma ci xam xoo xam ne day Macha Allah.
Ma ni alaaji.
Maa détail.
Alaaji.
Ah.
Wallahi.
Bàyyi leen ñi.
Léegi américain
ñi napp nañ ñu seen bopp la ñu yor.
Wallaahi Te plante dong la lay jàppale nga faj.
Def ko ay gélule tas ko di ko faj.
D'accord, léegi waa baax na, dégg nañ léegi seen ak ñaxtu.
Te ñooñu ku leen tudd ci rajo ñu tam la.
Waaw, d'accord, léegi déglu leen seen, déglu nañu seen ak ñaxtu. Léegi muñ leen.
Baax na.
Dégg balaa ñu leen a convoqué, ñu fi convoqué bari na.
Convoqué.
Convoqué nañu ba convoqué waaraatekat yeeg communicateur traditionnel yi ci mbas mi. Loolu mooy bu ci kenn wax. Léegi nag yéen toog leen ngeen noppi.
Moo fi juddoowul te am fi bàjjen wala.
Déglu rek alaaji, ñi fi convoqué nii ci mbas mi yëpp dañ fiy juddoo am fi bàjjen. Déglu ma expliqué la rek. Yéen daal noppi leen fi mu ne nii. Waa ji daal lu mu def na ko xeeb. Moom daal jógee lu mu def na ko xeeb. Lu mu def rek na ko xeeb. Nay dóor.
Day dóor di këdd.
Ah ouais.
Waaw. Ah waaye yow ma ni alaaji da ngay nekk fii wax a wax a wax ba xubi daas bu heure tànn jotoon fi mu nekk nii nga merati. Ngay gis ay nit ñoo xam ne ñoo gën a sonn Ismaïla Yacine, ñooñu ñoo toog ak yow ci grand place yi, xuloo ak yow ba ni saay. Déggoo ma de, wax nag moom moo la war ndax ci rajo nga ne nga war di wax di yeddee que ngay samp kër Njaay ginaar ci nenam, waaye bàyyi noonu rek. Lay lu mu def na ko xeeb. Baaba Kumba Naar, yow daal loo def xeeb ko. Waaw, mu def daal xeeb ko. Léegi kii nee na ma naa jaaraat ci, kii nee na ma naa jaaraat ci li Samba Ndiaye wax yëpp. Ban Samba Ndiaye li mu wax mënu ma ci.
Ah, man mi nga may message na ci jaaral, ñun xamuñu ko, dem leen YouTube.
Waaye defal ndànk rek, kii moom dafa for benn sachet bu bleu bu def xaalis, dégg nga. Ah, nee na képp koo xam ne maanaam for na mooy xaalis ma doon wax sànq, message bi ma yónnee waat. 3 millions yi la, dégg nga, ak benn acte de vente, benn auto Mercedes la ak carte d'identité ci turu Serigne Saliou Diagne. Dégg nga, booru Seras ak Zonde Ñaay, dégg nga loolu. Ci Yàlla suñu borom ay waay jële ci technopole ba ba croisement Cambérène. Loolu yëpp daal lillahi wa rasuli, képp ku gis nag suñu xaalisu rakk yi daal ngeen dimbali ñu ci. Te Yàlla rek tax. Sumer ñu kon dee ndaw si wala.
Am na si jeexalagul.
Déedéet, ñëwal.
Bëgg jàpp ne dañoo bëgg a yàq saat.
Loolu si loolu lañ nekk, parce que depuis ma dugg si ba léegi loolu laay dund, parce que avant may dugg sëy bi, na ma Yàlla baal, man ñeewu moon sama benn na ba nii nii, mais fi ma toll nii moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ma commencé neutraliser à 100%, ndax boo toogee 6 mois ba 7 mois liggéeyoo, loo soxla da ngay ñaan ku la ko may. Say doom nga war leen satisfaire, sa seen papa gedd la, say famille du kenn kuy ñëw au secours. Kon kooku ñu ngi yàq sa àdduna, du dëgg. Waaw, gëm naa ne c'est le destin, mais loxo nit mi ngi si, ndax la may dund moom buñ ma bàyyi woon rek si li ma nekk, kon heure bi macha Allah waxatuñ ko. Xëy na dañoo jàpp ne comme Yàlla jagleel na ma doom bu góor, man maay nekk première si famille bi. Xëy na loolu lañ bañ, te jàpp nañ ne ñoom xëy na kii bu njëkkee juddu rek man jël na alal jépp tey ko, te ñoom amuñu lu nit di séddoo.
Voilà, léegi fàttali ma xale bi lan lay def.
Kii daal dafay tiit, day jékki-jékki rek tiit di yuuxu, xulli bët yi, li muy gis daal moom rek moo koy gis. Après day lem loxo yi nii di bank tànk yi di yuuxu guddi gi yëpp nag, mën na ko jooy ba bët set. Dama koy tëye nii sama dënn bi, des fois ma sonnee ma tëdd ak moom, après di tap tàppal ni ba muy nelawee. Lekk nii si biberon rek la mën a lekkee. Ween bi depuis mu feebar, foo dem ñu ne dañ ko aaye ween bi.
Boo ko joxee sa ween bi day bay.
Du nàmp, da koy sex rek mu rëmu, bu ko sexee rek mu ne après muy yàbbiwaat ko. Fi mu ne nii mi ngi waroon am dentition, mais quatre bëñ dong la am depuis loolu. Affaire bi dafa teewaale sa dentition bi, nanguwul mu nàmp ween biberon. Sa ruy dang la mën a naan wala nga jox ko yaawri. Épilepsie comme su koy daaneel day mel ni crise épilepsie la, mais biñu demee hôpital dañ ne du crise, parce que kii tollul fu muy amee ay crise yooyu.
Am na jamono boo xamante ne nekkoon na daal.
Waaw, def na 10 jours yoo xam ne yeewu.
Comment?
Comment 10 jours hôpital Fann Albert, waaye waaw.
Après ñoom biñ ko xoolee lan lañ la wax?
Léegi bi ñu ko xoolee, ñoom dañoo waxoon ne bopp bi dafa am lésion. Léegi nañ def kii scanner, ñu xool ba xam. Ñu def scanner à deux reprises, ñu ne lii nii mënul causer ay kii comme ça nu mu nekkee coma nii, loolu mënu ko causer. Xëy na am na beneen kii aspect. Léegi bu ñu xoolee ginnaaw gi, fonction lombaire yi, ñu ne amul benn problème. Léegi ñu xool nerf yi, ñu ne amul benn problème. Après ñu ne nañ ko kii, nañ ko surveiller pendant une semaine pour ñu jox ko alimentation kii complet, ñu xool ba xam ne dafa am comme sous-alimentation moo ko jàpp wala déet. Mais ñoom bu ñu defee fonction boobu tam doxul. Ça veut dire que loolu du feebaru hôpital, ndax tiit bi day jékki-jékki rek, même médecin dañuy ñëw mu tëb rek def nii, xulli bët yi, jàpp loxo yi ni ba mu yàgg mu wàcce dënn bi. Fit bi mooy tëb di yéeg di wàcc.
Actuellement nii amul benn cëram, cëram yëpp dafa mel ne élastique.
Voilà, boo ko taxawalee loos bi moom, boo ko yëkkati rek egg na nii lay def, loxo yeeg tànk yi yëpp, ndigg li mënul toog, da nga koy uuf nii, mu mel ni comme liir. Fi mu ne instant kii ku loo am na 1 an 2 mois da nga naan déedéet.
Te bi mu amee 8 mois daal lañ ko.
Waaw, te boobu mi ngi toog jëmmee, macha Allah, xale bi da doon toog nii, boo ko xoolee mel ni kilifa bu toog. Léegi nag foofu lañ ko goree daal, mu normelu ba nii nii mënatul dara.
Sa kàddu gu mujj la.
Man daal li may ñaan daal mooy nañ ma dimbale, bàyyi ma sama doom bi, les bonnes volontés ku ma mën a dimbale ma faj sama doom, parce que si sëriñ ñu bëri dem naa fa, mais fu ma dem dinaa gis résultat tuuti, mais bu ma xasee ñëwaat si kër gi day mel ni dool moom kër gi lay bañ. Waaw, Ku nañ ma jàppale daal, bàyyi ma sama doom, samay mbokk jëkkër nañ bàyyi sama doom.
Mooy kër gi nga luyee nii actuellement?
Kër gi ma luyee ni actuellement, affaire yi foofu lañ ko def moom lu Dañ ko mité.
Dañoo ñëw mitiwaat.
Moom lu tax nangootu fa ñëw, xam na lu fa nekk, parce que heure bu ma xëyee daf may woo: "Fan nga nekk?" Temps yim feebaree noonu: "Fan nga nekk?" Ma ne ko dama génn. Mu ne ma: "Lan ngay génn?" Ma ne ko sama doom laay faji. Comme dangaa daw sa responsabilité, dinaa dem fu ma mun a dem ma faji sama doom. Temps yooyu nag li ñuy def foofu lañ ko def. Kër gi moom man jàmm mënuma ko fa am. Ni may waxee, bu ma fa duggoon nii day mel dañ maa xabtal, sama xol bi day bax ba bët set.
Tout ça, ana sa uju?
Sama wujj bi moo ngi village, waaw moom.
Am na doom bu góor actuellement?
Fan yii la am doom, ça fait un mois et quelque. Man yéeguma ko sax, dam c'est par hasard nii laa dégg rek ñu ne ma semaine bee dañ doon ngénte diw. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma am na doom ba sa jëkkër tuddee ko papaam. Ma ne ko ah, kon baax na, xëy na comme kooku juddu na dinañ bàyyi sama doom.
Léegi yow bi nga demee ci mara yi, lan la?
Nañ ma xale bee tant que doxul sa doom bi du dox, ndax kii moom dañoo bëggul moom mu nekk héritier de la famille, warutoon njëkk a judd. Comme rëcc na ba génn na, dañ koy tëye ba kee mun a dox. Bu munee dox kii dina wër, bu fekkee kee doxul kii du wër. Waaw, balaa boobu nag su Yàlla defee li gën, xëy na buñ ko loree ñu gën a am li leen neex.
Ñoom daal yow jàpp nga ne sa doom ji tey exemple bu deewee ak lu ko mënti dal ñoom la.
Waaw, parce que yaayam dafa taxaw carrément, mu ne ma woo sama jëkkër, ma ne ko damay dem si seen kër, seen famille, parce que dañ ne kii bu ma ko yóbboo si seen famille day wër. Après moom mu wax ko yaayam, yaayam mu ne moom yoonam nekku si kii, su dundee wala mu dee moom yoonam nekku si, parce que man dama leen accusé, ndax man maa wax ne ñoom ñoo ko téye, ñoom buñ ko bàyyee mu wër, buñ ko bàyyiwul du wër. Comme nag man maa leen accusé, ñoom xale bi bu dundee wala mu dee seen yoon nekku ci. Ma ne ah, mu ne ma ne ko Yàlla baax na. Léegi man bu ma ko yóbbu foofu, maa ngi quitté Dakar fii 21 heures, maa ngi yegg foofu 2 heures du matin laa fa yegg. Benn village bu sori la. Bu ma yeggee après paa bi mu téye xale bi xool ko, après mu noppi. Bu mu xëyee mu ne waa dinaa defal ay ñaan. Yaayam dafa xëy fajar teel mu ñëw si kër googu. Man demuma seen kër de, si kër paa bi laa dem directement. Mais mère bi dafa xëy rek jubal si kër suba teel, dugg si néeg paa bi, mook paa bi ñuy wax di wax di wax bu wax bi tàng. Après ma ne waa ñi li ñuy waxtaan maa jàmm la.
Maire bi ak xaaral doguma la, maire bi actuellement boobu noonu kan moo ko wax ne ko yow ñëw nga?
Xëy na paa bi moo ko woo, parce que foofu village bi comme ça bu ñu amee gan ñëpp dañuy xam ne diw mi si kër.
Ok, Saalum la loolu.
Waa Saalum la.
Ok, léegi bi ñuy waxtaan ci biir ba waxtaan bi tàng nga ne.
Léegi ñoom dañoo wax wax ba coow li jóg, ma ne waa ñii lan la ñuy wax. Après man boobu maa ngi sama néeg benn njëkke foofu si beneen kër gi. Après nag mère bi génnee si paa bi ñëw, mais dafa rus bu may xool, parce que xam na ne li mu wax man dégg naa ko, mais man maa ngi noppi rek. Mu ñëw ne waa na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne waa xale bi moom feebar bi nan la ko dalee? Ma ne ko ah, feebar bi de mère mu ngi nii rek, lu Yàlla xam daal doy na. Mu ñëw rek mu laal baatu xale bi, boobu maa ngi ko boot, mu ñëw mu raay baat bi nii si ginnaaw. Après mu ne ah, kii de man de feebaram bi jaaxal na ma, waaye de téere buñ la yóbbante woon de boo ko ko takkaloon kon dina wër. Ma ne ko téere bi de dégg naa ngeen ne dama ko sànni, waaye ku la wax loolu waxul dëgg, ndax man téere bi takkal naa ko ko. Waa hôpital nag ñoom ñoo bañoon ma takk téere bi, dama ko takk benn fan ñoom ñu dagg ko, parce que foofu boo nekkee réanimation kenn du la takkal téere. Léegi nag ñoom ñu ne comme man dama sànni téere bi, bugguma sama doom wër. Léegi nag ñu ne man maa leen accusé ne ñoom ñoo ko téye, moo tax nag ñoom ñu ne dañuy jaamaarloog man.
Ñoom ban certitude lañu am que ne boo ko takkalul woon téere bi, boo ko takkaloon téere bi xale bi day wér?
Ah, ñoom de loolu la ñu wax, parce que ne nañ feebaru baat bi comme nu mu defee noonu, ñu ne xaw ma ñoom seen feebaru seen famille dañuy amante loolu comme ça, xëy na dañuy aye si kenn rek, suñ jàppee kii bañ bàyyi la ñu dem si keneen. Ah, sama gis-gis laa wax de, parce que loolu laa gis. Léegi nag moom ñu gaaw profité indi téere bi. Léegi nag ñu ne lu tax takkuma téere moo tax xale bi wërul. Xëy na bu ma ko takkaloon téere bi kon kii du langar langare ba fii, ndax jàpp nañ mënuñoo jàllale. Léegi nag boo takkee téere bi yow di nga am sens sa doom mucc, ñoom it duñ feeñ. Man sama gis-gis laay wax de. Waaw, ñoom xëy na loolu lañ bëggoon. Léegi nag man nu ma dëgëree bopp offensé wu jaamaar la ñoom, affaire bi nag fi mu ne da leen a ëpp loxo, ndax fi mu ne dugg nañ mënuñ génn, kii deewul dundul, te ñoom instant yi ñu ngi si guddi gu bët setagul.
Ñoom dañoo commencé am ay problème.
Ah, xëy na ñu ngi koy dund intérieurement, buñ ko waxul buñ ko waxee ñu ngi koy dund, ndax boo laalee kaani di nga xam ne laal nga kaani, ndax kii bu fekkoon borom bopp neen la kon heure bii na ma Yàlla baal mu ngi ci bàmmeel, wala man yaayam mi ñu suul ma. Waaye ñun ñaar ñëpp ba tey ñu ngi sant Yàlla di dund. Man moom ñoom xam nañ ne man mënuñu si man dara, loolu wóor na leen sax, parce que nuñ may xoolee chaque jour ak fuñ taxaw ku nekk di inet di la xool, dinañ xam ne kii li yaayam def si moom wala lu papaam def si moom nekkul lu oyof. Te kii itam man ba ma si jot dama see sonn, te dama jaayante woon a borom bi ba Yàlla may ma Muhammad mi ba may sixa papaam, ngeen baal ma si wax ji. Guddi googu dama dogu ñaan Yàlla, Yàlla antu ñaan bi. Awma dara, waaye na am naa sama sell gu yem ne su ma toogee wéet ak sama borom wax sama bopp mu indil ma sama résultat mu leer ni miti. Ñoom xam nañ loolu.
Alaaji Adja Marème Savar, suñu mag la, suñu soppe. Nekk Genève. Ñu bëgg lool ndeysaan.
Ndeysaan.
Adja Marème, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Yóbbal ko ay nuyoo. Koy ziar.
Genève.
Waaw.
Ko baax la.
Baax, suñu mag ju baax a baax a baax a baax a baax.
Adja Marème.
Ziar bu baax waay.
Man de jaaxle
Moom seen test bi moom ma cee xamul dara.
Ci doy na
Bi kay moom.
Ah, boo amee ko mën a dimbali rek. Dimbali doomam ci ay ñaan mu mucc.
Pël Sidibé, maa ngi lay nuyu. Ma jaaxle.
Soo amee ko mën dimbali doomam bi ci ay ñaan mu mucc.
Dana war.
Mu jàppale ko te Yàlla rek tax.
May jaaxle, may jaaxle. Suñu yaay ji tamit, alaaji, nekk fii ci Yoff. Maire bëgg Mbeng Mbeng. Mbeng Mboor.
Dañ nga mboor, ñu ngi lay nuyu.
Mbeng, ñu ngi koy ziar bu
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Sama benn mag bu baax boo xam ne daf ñoo bëgg ñun ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, bu la woowee ku ci nekk ci yéen dina jaar ci turam.
Ndeysaan.
Mimi, sama mag ju baax, mi ngi marché central au poisson.
Bokkul ak Aminata Touré.
Ñu koy nuyu bu baax.
Déedéet.
Waaye Mimi.
Moom kii beneen Mimi la.
Bu marché central.
Marché central au poisson.
Waaw.
Ñu bëgg, ñu bëgg.
Ñii ñëw. Waaleel Asu Jóob tam fa la ne.
Asu Diop, ñoo ngi lay nuyu yow tamit, marché central.
Asu Ja, waaw.
Ndeysaan.
Asu Dia.
Waaw, foofu.
Asu Dia, ñu ngi lay nuyu yow it.
Asu Ja benn.
Waaw, Asu Ja, waaw, sama sœur bi.
Jibi Dieng.
Marché central.
Ak a baax.
Ndeysaan, ñoo baax.
Yéen ñëpp nag ñu ngi leen di bëgg.
Man nag waa Géejawaay.
Waaw.
Waa Géejawaay, wax dëgg Yàlla, dañ maa bëgg rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Yow nag da bëggoo leen.
Waaw, dañ maa bëgg rek te Yàlla tax. Man bëgg naa leen, c'est que
Ba lu mu jot kii leen ko bu max leen ko.
c'est que Pétrole bi fay xeeñ. Moo ma metti, mais man dama leen a bëgg.
Mooy metti sa dënn.
Wallahi, dama leen a bëgg.
Madame Diouf mi di pil, maa ngi lay nuyu ma ni.
Eh, alaaji, fa laa añee.
Kañ?
Kañ laa fa añee? Kañ laa añee mi di pil?
Añee nga ci ñu mën togg.
Mami, maa yow rek ñoo fa demagul nag midi pile.
Mani.
Waaw, man yow dem.
Mais madame Diouf dafa soxla, dafa soxla.
Ah.
Ah, non, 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 am na yoo xam ne
Restaurant ba nag man comme que dafa bëri waa pale ba.
Assassinat la.
Mbaadu.
Ginaar fii, lii fii, ñu dem ba kii mu dibi ñëw dibi lii man ko attends finalement.
Del añee bureau de.
Ne ko mais yow madame Diouf kii
Ñëw fii pour dee.
Oui ma. Waa kër jógee fa la ñuy añee de te seen.
Mantu kañ la ñuy def?
Billaahi.
Ah, buñ teelee wàcc
bala ma faa gën a sawar a añ jógee dafa añ, alaaji. Yow dañoo moom dëkk bi mu réew mi.
Non, du question boobu sax.
Dañuy waxtaane ñun ni ñuy xalaat. Des fois moom mu ne ni téléphone allo, nga ne ma allo, nga ne ma ah écoute, man na nañu écouter.
Dañ lay chargé ta passe.
Nañu écouter comment ta passe. Bu laajee xeex mbedd, ñu xeex mbedd.
Déedéet.
Bu laajee xeex restaurant, ñu xeex restaurant.
Non, bul xeex ci restaurant, loolu laa lay bañal nag.
Day mel ni Jackie Chan.
Alaaj da daw ci saala.
Dana mel ni xeexu Jackie Chan bi.
Xoolal.
Alaaji bi daw ci saala.
Déedéet, alaaji.
Nit téemaa.
Ma ne alaaji, uy ma. Damaa nekk ci tiis Damaa nekk ci tiis, mënu ma koo booleeg ñaari coow.
Alaaji, boo lekkee ba suur sa kàttan day wàññi.
Dimbali ma rek, alaaji. Yow daal boo ñëwee na la yóbbu bureau.
Te yaay àtte ji.
Déglu leen rek, boo ñëwee demal bureau.
Ca fàng balaay añee, alaaji.
Ah.
Alaaji, bàyyil ma añee ca
Boo wax nga mu ne defu doo ko ba.
Waaw, wuy ma alaaji.
Bu dee ñëpp bu dee.
Waa.
Déedéet, damaa
Diw laa féete wala diw laa féete. Mën naa tee nga dox ci mbedd.
Waa léegi.
Ah yow Alaaji bi bëgg na xeexu Tom et Jerry.
Bëgg a añee. Laajee.
Yow Tom et Jerry moom du ngeen.
Alaaji comme dafa bëgg xeex, bàyyi ko mu xeex ngir Yàlla, nga yeggaleel nu doomu buur bi. Yeggaleel nu doomu buur. Alaaji xeexam du jeex.
Ah, léegi.
Baax na.
Alaaji comme que day jéem a jaay na moom sëtub la.
Alaaji, màkk mosoo fa xeex.
Mosuma xeex da, waaye jàppante na fa bataay. Fii laay toog.
Songoo woo fa, alaaji.
Fii laay toog Ndakaaru, ñu may wax ne ma xoolal Saara Mansour. Fii lañ bëggoon langal sa waa ji léegi.
Ab naar. Saa bu ñu ab naar mooy tooñ ab sénégalais, saaga ko, saaga naar.
Waaye déglu rek, Waay.
Ma yem ci.
Yow nga jëlal ko paar.
Waaw.
Alaaji.
Nga jël histoire.
Waaw, lu tax ñu ñuy yeb?
Alaaji ba alaaji, dimbali mu rek, déglu ma expliqué la léegi.
Alaaji nag dama koo fan.
Ñu ñuy yeb.
Waaw, may leen ma.
Kañ ngay yeggali histoire mami bi?
Waaw kay, léegi.
Samba min dekkal.
Wuy ma, keroog damaa amul ngànt, waaye tey lañ fay dem man ak yow.
Fan?
PDC. Vendredi ñëw mu te vendredi.
Ak ma laa mere weekend bi.
Ah, du man nag, alaaji.
Ak ma laa mere.
Tegal ni.
Dama doon leen su ma ñëwee ma la nuyu.
Daw liggéey.
Waaye comme nuyu ma ko.
Loo xam ci daw liggéey ma ni.
Daw liggéey rek.
Léegi alaaji.
Waaw.
Léegi sumeer a ngi noonu. Ak Mansour.
Ak mami.
Ak mami.
Ak El Hadj Ahmed.
Léegi ki rey. Alaaji.
Waaw.
Moom day nangu na. ne Moo rey.
Gox la de.
Wane na.
Fitam Chimère Diop.
Ah.
Chimère Diop wane na fitam.
Alaaji daal.
Leen xeeñ neex na. Histoire bi.
Leen fin bi narta neex.
Fin bi day neex de, non, fin bi day neex.
Sumbeen a ngi nii di lu nuyu. Sama benn rakk la. Doomu Soxna Njaay Ngom, waaw. Alaaji.
Waaw.
Waaw, léegi.
Ñett ñi, alaaji, kan lañ ci war a mën a may doomu buur bi?
Ka tëddoon di nelaw. Mansour.
Ñu ne premier bi.
Moom lañu koy may.
Ñun ñett ñëpp premier lañ wax.
Ba ñett ñëpp bu ñu perte rek, man ñett ñëpp bu ñu pertul rek baax na.
Ñett ñëpp du ñu perte.
Waa léegi dama leen di laaj man, da ngeen di argumenté nag. Waa moom, lu tax ñu yemloo ko fii mu dem? Waaw, moom it alaaji, est-ce que maandu na tamit?
Maanduwul da, sob na.
Maandu na kay. Maandu na ba dee, dafa ànd ak njàmbarte.
Man ku sob nag maandu woo.
Ah waaw, booy bëgg di dem kay ñu lay may nag princesse, xanaa di nga yor lu jëliñ lay may lu mu doon.
Alaaji, bàyyi gone gi ne la toogal ci biir néeg bii.
Dañ ko ci
Man jàppewu ma ko ak ñàkk a maandu, alaaji.
Eh déedéet, du ñàkk maandu.
Ñàkk maandu la de.
Du ñàkk maandu, njàmbarte la.
Ba ko bàyyi ba ne toogal dafa waroon teg, bu doon maandu na.
Ak xam-xam ak pexe.
Moom dégg na dañuy maye.
Xam nga baay bi Xam nga baay bi.
Xamul, yëgul, tinul, teewul nee na bëgg na.
Non, xam nga baay, xam nga doomi buur kenn du ko
Xam nga yow gis ko bëgg ko koo mës a gis sax ci ñàkk maandu la bokk.
Mantu, doomi buur kenn du ko takk di ko sànni ndax ñi mewoo ko, te buur daan nëbbu doomam ji, teg ay charte ci mu koy mayee.
Ah waaw.
Mu defi pexe pour gis doomi buur.
Waaw, ak ay fulla fulla fayda la sax nag.
Waaw.
Léegi mami ci boppam la baay bi indi. Ne ko ñett ñaa ngi.
Oh.
Kii ñëw dend ak yow. Ngeen nelaw. Dégg nga? Muy Mansour.
Ay yow itam seen waxtaan wi xóot na de bay ni nelaw.
Sumeer, waaw. De découvert.
Te waxtaan wi li ko sabab nelaw ga, alaaj di ko tënk, waxtaan wi li ko sabab daa ñëw noo suñu kaay toog sama wet, mun ko du ma toog sa wet.
Waaw.
Ngor nanguwu ko, diine nanguwu ko. Mun ko kon toppal fële.
Mu insisté, alaaj.
Insisté.
Doomu buur bi insisté.
Ne ko xanaa du maa la ko wax.
Mun ko diine nanguwu ko te ngor itam nanguwu ko ndax sa baay te baay sa baay kàddu yi ngor laa wax ak moom. Mun ko sama baay sëyul, man mii may sëy.
Dégg nga loolu?
Egg guñu fu ñuy weesoo wàllu ngor.
Dégg nga.
Yow koy toogal sama wet rek. Mu ñëw toog ci wetam, ndaw si xelli café jox ko mu naan, ndaw si xelli boppam, ñu naan ñoom ñaar.
Léegi nag après ñu nelaw.
Ñu nelaw.
Ñu nelaw.
Koo mës a gis naan café nelaw yow?
Te waa ji ba mu yeewoo.
Ah, soo kay.
Léegi nag ba muy nelawee.
Naan café nelaw fu mu am?
Ku nekk.
Beneen waaja tamit jóge encore. Waaye déglu leen balaa nit ñi nga xam ne déglu loon commencement émission bi di réer.
Waaw. Waaw, ñëwal.
Ba mu nelawee, ñaareel ba it beneen waaja ca néeg ba dëbbal dëbbal na moom it, ñëw na ba dugg. Fekk leen ñuy nelaw. Mu rey doomu buur bu jigéen bi. Jël paaka ba def ko ndànk ci loxo Mansour.
Qui est capable waaye.
Waaw.
Bañ ko fa bettee nag ba jant ba génnee, ñu këpp këppal ko ne ko jugal.
Waaw.
Yaa ko rey.
Mu ne waaw.
Li moom flagrant délit la de rey.
Mu ni mana.
Mu ne effectivement man maa ko rey.
Waaw.
Ñu ne ko kon nag xam nga li lay xaar.
Waaw.
Penc ma dañ lay rey.
Ndokk.
Sumeer na ñuul mépp ne déet, Mansour mii ngeen di rey dee reyul. Mu ne ko ah bon, kon ku rey? Mu ne man mii maa ko rey. Maa leen ñëw fekk leen ñuy nelaw, maa leen ñëw fekk leen ñuy nelaw, ma rey doomu buur bi ba pare tegal Mansour Diop Paaka bi.
paaka bi.
Léegi ana sens bi? Loolu amul benn sens.
Dégg nga loolu?
Tapet yooyu.
Ñu ne ko d'accord, kon nag yow la ñuy rey, ndax ku rey moom dang yow, rawatina doomu buur, dañ lay rey.
Ala kulli alim, loolu mooy àtte bi te dëkk bi loi islamique nga fi am.
Waaw, waaye nag alaaji, am na sax ku ca nekk biñ lay waaj a rey da nga ne bëgguma fee bàyyi borug julli. Démb ba ma gëmantoo.
May wàllu diine bi.
Waaw, xoolal, wuy ma alaaji, nelaw julliwuma gee ak fajaru tey gi ndax yéen a ma yee. Loolu Mansour Diop njëkk a wax.
May leen ma Ba noppi.
May leen ma ma fay. Ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan ngir nga àtte. Yow yàlla, maa ngi lay ñaan ngir nga àtte balaa ñu maa rey. Dégg nga loolu alaaji? Ci la Chimère Diop ne ñun mépp balaa ñu maa rey Mansour ne leen man mii maa ko rey.
Jóge fële.
La ilaha illallah.
Waaye nag naam, géega jotoon naa koo julli, waaye fajaru tey gi may leen ma ma julli ko manit.
Iw.
Su ma daa bëgg lu yomb.
Waay.
Dawul de.
Dégg nga loolu alaaji?
Waaw.
Ñetteel ba nag ca la leen waxee ne leen man nag yàlla dénk na ma mbaax, pouvoir, dénk ma ay mbóot, mën naa dekkil ku dee.
Ñetteel ba.
Ci la dekkalee mami. Mami ni ñun met ti seeli jug toog. Bu ko defee nag ñoom ñett.
Ñaa ngi nii. Ñii ñoo ñëwoon doon bëgg si doomu buur, te buur ne boroom xam-xam, jàmbaar ak ngor, maanaam mandute.
borom diine, ak maam
Ñii lay ku dajale ñetti qualité yi, ma may la sama doom ci. Ñu ne léegi kon ñoom ñetti ñii ci lañu nag laaj nag mami na ko sa avis, ndax nag yaay sëy.
Yaay choisir.
Waaw.
Yaay choisir.
Mami ngi.
Mami ne leen Balaa dara xew, alaaj
Mami. Mami ngi ñëw.
Ahmed moom mi dekkal, man dama koy éliminer. Ki ma dekkal, man dama koy éliminer.
Bokkul.
Comme que Yàlla may na ko moom muy rey ak a dekkal kii, bu ñu sëyee, à tout moment mën na maa faat.
Mami masta dof.
Ba mu neex ko mu dekkiwaat ma.
Maa la ko wax.
Dégg nga loolu, alaaj?
Mami masta dof.
Mu ne Chimère Diop du ma ko sëyal.
Barke yonent bi. Ah.
Du ma ko mës a sëyal.
Xanaa am naa jabar.
Parce que Parce que
Du ma ko sëyal de. Parce que kii saay bu meree mën na maa rey.
Ray ma.
Laa waxoon.
Daa sikk.
Rey na ma.
Loolu laa waxoon de.
Daa sikk.
Rey na ma te dana ma reyaat.
Baax na mu yéen.
Mami masta dof waay.
Chimère day rayee.
Mansour nag.
Ah.
Li tax ma ne moom laay jël pour sëyal ko.
Ah.
Am na fit.
Moom il xam nga alaaji, xam nga extrémité. Lu extrême, lu maanaam moom dama koo jaral sax mu ne ñun ñaar nañ ànd dee.
Waaw.
Parce que lii moo ko fi indi woon te mami dee na, moom il préfère dee.
Mbugeel.
Jeex na.
Looloy mbugeel.
Déggoo ma de, alaaji de.
Waa kay.
Doomu buur bi foofu la ñëw ne xoolal benn benn reyuma te nangu na ne moo ma rey ndax bañ a indi sax ay gite ngaas yu bari.
Waay.
Benn ñaar lii la fi doon wut si te lii dañ koy denc tey, mu ne nañ ma dencaale ak moom.
Waaw.
Waaw.
Waa xanaa kon ba pare atte bi daal
Xanaa kon alaaji moo bëgg.
Xanaa du maa bëgg.
Diine gi daal di Atte bi daal di jib. Moo ne woon Yàlla atte ma balaa ñu maa rey.
Waaw.
Atte baa ngi.
Ah, ate ba jiw.
Xanaa du kon alaaji moom moo bëgg.
Maa bëgg.
Dégg nga loolu, alaaji?
Yéen.
Léegi nag mais nag defal naa ko de. Mais doomu buur bi aussi, alaaji.
Waaw.
Wax loolu du tee mu bokk ak nit ñi xalaat de. Ñenn ñi jàpp nañu ne ki dekkil.
Waaw.
Ah.
Moo gën a mérito.
Ñenn ñi tam jàpp ne Simeer mi rey ñu nar a rey bakkan te mu d'accord ne moo rey te dañ ko war a rey te moom sauvé woon na ba pare. Moom sauvé woon na bakkan.
Moom quel que soit alpha assassin la.
C'est que xam nga Chimère lu tax man ay kàttan man ta baax.
Simeer tam lan lay dox di rey nit?
Ba pare Chimère da dul jàmbaar sax. Ndax man xam nga la xanaa déedéet, xam nga fan la njàmbaarte gi ne.
Jàmbaar.
Man daal su ma reyee du ma dugal bàkk ci loxo. Damay toog xaar nag ba seet ñu fekk ma ak paaka ba ñu xam ne maa rey.
Non.
Allez.
C'est que ki dekkal C'est que ki dekkal.
Njàmbaar tàggu.
Li tax ñu éliminé ko mooy naïveté bi.
Waaye rey ba pare.
Parce que mënoo nekk sa ñaari nawle. Ngeen bokk lu ngeen di wut si. Ñu war leen a test ci benn néeg. Kii génn fanaan àll.
Waaw.
Kii génnaat xaajugul def musiba ñëw tëddaat sa wet téyegoo ko. Kooku ko dénk jigéen des na ñoo ren ndaw sa tudd ko yëg.
Maa la ko wax.
Am na xam-xam, am na ngor, waaye daa doyadi, daa yappandi, góor du yappandi.
Kan la?
Borom xam-xam bi.
Ah, borom xam-xam bi ñëpp.
Jàmbaar, borom xam-xam bi du jàmbaar.
Ah, mooy ki dekkal.
Ki dekkal nekk ak ñetti waxambaane ci benn néeg.
Waaw.
Kenn génn fanaan àll. Te ñun leen yéen bu kenn génn, ñu tëj leen ci benn place.
Keneen ki génn.
Keneen ki génn rey.
Keneen génn xaaju guddi rey yi ñëwaat, yow nga tëdd fi nga tëdd yi nelawee, yow ku ñu la dénk wuurul doo ko aar.
Mu Kooku dafa nekkul
Aha. Daa yappandi. Kooku looloo ko xañ.
Defal Naa déet, waaye bu madame day mën na koo dekkil.
Jàmbaar.
Te bu buur ba dee mën na koo dekkil.
Waaw, bu ñu enlevé madame nag yóbbu ko fu mu xamul.
Déedéet, non non non.
Moom mu perte day perte sax nag.
Mais bu buur dee mën na koo
Mais lu ko leeroon ne nag madame day dee, dara leeru ko ci.
Ko ci.
Mais
Maanaam koo xam ni am doo am solution ginnaaw après dee. Doo solution.
Merci beaucoup.
Koo xam ne après dee rek nga am solution.
Wallaay jërëjëf
Ah non, merci. Kooku daa naïf.
Ah, waaye kii rof di rey di rof paak nag.
Deuxième bi itam chimère.
Affaire tapet yooyu.
Chimère moom daa saay-saay. Moom daa sa moom balaa moon ni ñëw ci dëgg rek.
Ah, baax na.
Lu def na musibaam ba noppi.
Ci xoolal moom boo moytuwulee diine ji ko tiital De xam naa waa ji def ni Yàlla atte ma.
Maanduwul de.
Atte ma.
Balaa ñu maa reere mu ne wuy sama ndey xaaral ma
Atte ba, atte ba.
Yow sa jamaale sa jamaale fekk mu tëdd wetu ndaw si nelaw.
Te nangu ne maa rey.
Xalaatoo ni ndaw si de mooy Yàlla. Xalaatoo ni yéen ñi fi dajale nee nañu ngor ak diin leen fi dajale. Yow xalaatoo lenn lu dul ni rek. Lu tax waa ji nekk ak ndaw si ci benn lal ba ñuy nelaw.
Jëluma si
Ni ndaw si deqat ba noppi am jikkoy warkat.
Waaw.
Ndax daa ren ni waa ji ba noppi jël paaka bi.
Waaw.
Takkal ko ci loxo waa ja.
Takkal keneen. Ah.
Di jaay jàmbaart.
Non, boobu yow la rek. Non, c'est
Waaye alaaj tamit, alaaj tamit, alaaj tamit, Cheikh, alaaj tamit kenn du moom.
Waaye man Bi ma ñëwee
Alaaji kenn du moom. Moom mi teg ci néeg mu ñu fa ñukku néeg ba déguisé wu en jigéen. dem dem néeg doomu buur.
Man bi ma ñëwee Bi ma ñëwee Mantulaay.
Jéeli Mbay.
Bi ma ñëwee.
Jéeli.
Ba nga ñëwee.
Jéeli jaaxle naa de.
Bi ma ñëwee Damaa wane ngor.
Ah. Waaw.
Te laataa may dem kër buur, saa baay ak saa ndey dañu maa yabal. Saa ndey ni ma liggéey naa sa kër baay. Foofu alaaji nag liggéey ne dafay fi, xam nga alaaji nag commencement bi yëpp foofu nga ñëwul.
C'est le travail de maman.
Alaaji li muy wax lépp foofu la commencé wul.
Oh, c'est le travail de maman.
Mooy ki dekkalaate xamuñu ndeyam ak baayam.
Déedéet.
Ki ci digg bi itam xamuñu ndeyam ak baayam.
Déedéet.
Waaye ki ñu ki tëdd ak ndaw si nelaw ku njëkk gi, ndeyam a ko yebal, ndey ji ni ko liggéey naa sa kër baay loo xam ni foo dem lu ngor di maye di nga ko am.
Waaw, mais problème bi tamit Mansour tam ku mën a nelaw nga.
Déedéet, ba pare man su ko nelaw loo.
Café, café moom wax na ko, nee na café foofu mu naan ko nelaw.
Waaw, yow ko mës a gis ku naan café nelaw.
Mansour.
Moom ci moom.
Mansour.
Moom mi ngi nii.
Bàyyil teel a fot bët. Sa fot bët gi yóbbu woon na la yow mal xiyam.
Xel may dal, xel may dal.
Baax na.
Xel may dal, sa xel a dal nag.
Yàllaa ñëw ak liggéeyu mama.
Damaa kontaan.
Yàllaa ñëw ak Waaye
Travail de maman.
Alaaji ku wut princesse ba toog ak princesse, dend ak princesse.
Mu xel la café.
Waaw, looy nelaw?
Doo naan.
Ngay nelaw.
Café jox la nga naan.
Looy nelaw?
Sa xel day dal.
Te yow sax moom du mënul protéger princesse de. Ndax ñëw nañ ba faat princesse muy ba tegal ko paaka muy nelaw.
Alaaji.
Garaawul, fekkoon am na li mu bëgg ba
Waaw, dama ne te du princesse tànn na Mansour, alaaji.
Tànn na ma de.
Moo tax ma ne la.
Tànn na ma de.
Moom def na choix am, libre na, mais am na sénégalais yoo xam ne, mais message yaa ngi nii.
Ah, dëgg la.
Am na ñoo xam ne chimère lañ ko may.
Waaye yow sénégalais yi amul.
Ah, mais ñi ko may chimère nag, wax dëgg yàlla nag, ñooñu nag moom dañoo gëlëm.
Chimère mi reyaate la ñuy may.
Dëgg yàlla.
Ah.
Wuy ma.
Xamoon naa ne naka jekk maag yow duñu mujj.
Wuy ma, Mansour Diop moo gënoon gis chimère, amul woon fit bi.
Chimère ah.
Tëdd lu noonu di nelaw nelaw.
Chimère nag gëm naa ni fa yàllaahu doo takk mami.
Bu yeboo.
Ndegam ci histoire rek mënoo takk mami. Dans la vraie vie doo takk mami. Lii mënta ne.
Man daal xoolal, maa ngi ci sa xam-xam ak sa njàmbaarte ba nga solo solo jigéen ñëw toog ci sama denn nga ma nee
Ma xelal la café nga nelaw.
Nga ne ma bàyyil ma régler distance.
Ah.
Ñëwal ma jege si, nga daal di jege.